Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Tey la lundi 8 septembre 2025. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax, di leen ziar tey gërëm ñëpp rek ñi sem, ñi commentaire, rawatina ñi partagé lien bi ci WhatsApp yeeg wala faneen. Surtout WhatsApp moo ci gën a bari. Xëy na moo xoolee SS ci YouTube bi. Ñu ngi gërëm ñëpp ñu koy seetaane ci réew mi ak bitim réew. Réew mi 50% yi ñiy seetaan Sénégal lañ nekk, 12% yi Italie, 9% yi Espagne, 4% yi États-Unis, 2% yi Gambie, 1,4% yi France, Brésil 1%, Mauritanie 1%, Afrique du Sud 0,8%, Allemagne 0,8% ak ñeneen ñi ci des ñëpp. Gërëm nañ ñëpp ci taxawaay bi. Waaw, léegi dañ koy commencé ci li nga xamante si ni démb Khamenei bu suprême bu Iran bu wax na ko ci jamono yi nga xamante si ni mi ngi doon dalal président Iran bi Masoud Pezeshkian ak gouvernement bi ci seen xawma conseil des ministres la ko mën a tuddee, xawma bi. Waaw, bi ñuy def wala semaine du gouvernement boobu ñuy def, te mu ci doon dajeek président ba ak membre gouvernement ba. Ci la waxoon wax yi may discours bi. Dafa wax ne ñun dañoo war a jéggi étape bi ñu nekk nii, mooy nekkuñ ci guerre, nekkuñ jàmm, nekkuñ ci jàmm. Boo xoolee Iran fi mu toll nii, loolu la nekk, maanaam fi mu toll nii géeruñ, waaye nekkuñ ci jàmm tamit, nga xam taxawuñ fenn dal. Nga xam ne fi mu toll nii mënuñoo nekk ci jàmm, ndax gars yi ñu ngi leen di chantage, wax ne da ngeen di def lii nangam, bu ngeen ko defut duñ leen defal lii, comme yooyu, comme situation yi nekkee rek ci gàttal. Nee na loolu dañ ko war a weesu. Ci niñ koy weesoo nag mooy fexe daal liggéey liggéey bu am solo, gën a renforce liggéey bi nga xamante si ni ñu ngi koy def ak effort joxtu, mooy effort yi nga xamante si ni ñoom ñu ngi koy def, ak espoir bi nga xamante si ni am na ci seen réew mi, ñu gën koo renforcer. Daa def na loolu ñu koy defee mooy daal di ba noppi daal di exploiter opportunité yi nga xamante si ni moom lañ am actuellement nii, daal di créer benn consensus. Su ko defee yooyu yëpp buñ ko jëlee, mooy tax ñu daal di mën a teg ay projet yoo xamante si ni yu majeur lay doon, projet yu mag. Loolu bokk na ci li nga xamante si ni wax na ko ci jamono yi nga xamante si ni muy doon rencontre président iranien bi Masoud Pezeshkian ak son gouvernement. Mu daal di wax ne nag dundu population foofu ci Iran, nee na mooy li nga xamante dundu population yi, nee na mooy li gën a am importance. Moo tax ñun, nu ma ko mën a wax, dañoo war a contrôler marché yi. Su ko defee ñu daal di mën a xeex l'inflation bi nga xamante ne moom moo fay am, mooy dundu ko cher geeg yooyu yi gën a yokk. Mu daal di wax ne tamit ñoom seen stock yi nga xamante ne dañ ko yor ci lu jëm ci produit de première nécessité yi, nee na stock yooyu dañ ko war a sécuriser, ndax neen buñ ko sécuriser moom mooy mën a éliminer prix yi nga xamante si ni day yokk, nga xamante si ni mu ngi bàyyi koo rek yokk prix, mu ngi bàyyi koo rek ci cupidité des opportunistes yi. Te nee na dana am impact sur les tables des citoyens, te dana éliminer tamit yooyu buñ ko defee ménage alimentaire yi. Mu daal di wax ne tamit fi ñu toll nii l'ennemi bi, ñoom seeni noonu dañuy chercher di jéem pour imposer leen benn état boo xamante si ni mooy bi ñu nekk nii, mooy état boo xamante si ni du ñu nekk ci guerre, du ñu nekk, waaye tamit du ñu nekk ci jàmm. Te nee na loolu lu danger la ci ñoom. Mu daal di wax ne nag ñun waruñoo xaar li nga xamante si ni moom mooy xew ci bitim réew pour régler seeni jafe-jafe. Nee na daal pour ñu régler seeni jafe-jafe waruñoo ni xaar ne Ah, ñee bu ñu defalee nangam, su ko defee ñu daal di defar def nangam. Nee na loolu wurta am. Maanaam événement extérieur yi waruñu koo xaar pour résoudre seen problème. Dañoo war a renforcer les fondements de la puissance et de la dignité nationale. Nee na loolu mooy responsabilité du gouvernement ba. Gouvernement bi nag moom semaine bële lañ ko waroon a def, waaye comme niñ ko daan defee chaque année, waaye nag bii yoon moom defuñu ko, yokkaat na ci beneen semaine. Nee nañ nag xëy na li ko waral mooy mesure de sécurité yoo xamante si ni gëj nañ koo jël ci foofu ca Iran, di gën a taral mesure de sécurité bi, ndax depuis seen guerre beeg Israël juin ba léegi dañu gën a taral seen mesure de sécurité yi. Bu dee ci li jëm ci région bi foofa seen côté boobu ñu dëkkee, Mursid kii Xaamina yi tamit wax na ci ñaawteef yooyu nga xamante si ni moom la Israël def foofu ca bande de Gaza. Daal di wax ne malgré que ñaawteef yooyu dañu koy def, dañ koy def te Amérique ñoom moo leen ci jàppale, puissance moo leen benn puissance moo leen ci jàppale comme Amérique. Waaye nag nee na yoon woo xamante si ni dañ mën a ci lañuy jaar ba xeex ko boo fi mu toll nii tëjoogul daal, toujours dañu am yoon woo xamante si ni moom lañuy jaar ba xeex mbir mu. Daal di wax ne nag réew yi nga xamante si ni ñoom ñoo lànk lii nga xamante si ni mooy am foofa, rawatina nga xamante si ni réewi islamique yi, nee na ñoom dañoo war a dagg complètement seen lien commerciaux ak politique yi nga xamante si ni moom lañ seq ak gaay yooyu di sioniste yi. Te nee na loolu day tax moom mu mujj beru. Xamante si ni mu waxee sax jàpp na ne Israël fi mu toll nii moom mooy régime bi nga xamante si ni moom lañ gën a ber, moom lañ gën a bañ tamit ci àdduna bi. Te nee na sax loolu dañ ko boole ci seen axe principaux yi nga xamante si ni moom la ñuy kii ci seen diplomatie bi. Mais loolu bokk na ci seen liggéey bi ci gën a am solo, mooy di soññu réew yi pour ñu dagg seeni lien commerciaux yi nga xamante ak politique yi nga xamante si ni dañ koo seq ak ñooñu. Loolu daal bokk na ci li nga xamante si ni gis naa Xamina yi dat koy wax de ci den kii nu mu tudd sax ci seen semaine de gouvernement boobu ñuy def chaque année. Li mu wax nag, man li ma ci gën a kii moom d'accord mooy comme li mu wax rek ne nii nga xamante si nii moom la firil leen seen noon yi bëgg a teg, nga xam ne nekkuñ ci jàmm, nekkuñ ci guerre, ñemewuñ leen a song ci xeex, waaye nanguwuñ tamit Iran am jàmm, ndax nangu ñoo seq ñoom ay accords yoo xamante si ni dana tax Iran am jàmm, ñoom ñu dellu ci seen yitte. Maanaam dañ leen bëgg a nekk fii teg leen di sanction toujours, di seq ñoom ay négociation yoo xamante si ni ñoom wër na leen ne lañ bëgg ci négociation yi moom Iran du ci am lu leen, du am mukk lu leen arrangé. Xamina yi nag nee leen loolu dafa war a jeex. Loolu mu wax nag baax na, ndax ci li ma jàpp bokk, ndax sama xalaat la, ndax Masoud Pezeshkian mi ak ñi mu àndal moom dañoo wax ne ñoom sax loolu avant ñuy ñëw ci góor gi loolu lañ leen daan wax ne ñoom fi mu toll nii dañoo jox nopp trop occidentaux yi, maanaam xëy na joxuñ leen nopp comme luñ leen digal sax ñu def ko, waaye dañoo gëm yooyu daal, ay affaire waxtaan, ay déggoo, ay négocier, ubbeeku, jubóog ñëpp ci àdduna bi, ñoom yooyu lañ gëm. Ñoom dañoo xaw a wuuteeg conservateurs yi comme ay Ibrahima Raïsi ak gaa yooyu nga xamante ne ay conservateur lañ, ñoom gëmuñ, dañoo xawoon a radical, moom gëmuñ woon yooyu. Waaw, démb ci dimanche ci président Amérique bi Donald Trump annoncé na ne dirigeants européens yi danañ visité ji foofu ci États-Unis ci ñaari fan yi. Dañ ñëw foofu ci États-Unis ci diggante altine ak talaata pour waxtaan ci yan yoon lañuy jaar pour jeexal guerru Russie bi ak Ukraine bi. Loolu la wax ci waxtaan woo xamante ni doon na ko def ak journaliste yi ginnaaw bi mu dellusee ci, ndax dafa demoon ci benn final Coupe América, yaakaar naa tennis xaw Ci benn final ci la demoon foofu ci New York, bu ñu ñëwee ci la waxee loolu. Boo xam ne tamit moom dana waxtaan ak Poutine balaa yàgg. Ci la waxee ne lenn ci réew yi, dirigeant européen yooyu dañ ñëw altine ak talaata, kenn kenn. Waaye nag moom leeralut altine ak talaata yan dirigeant européen ñoo ñëw. Nee na daal kenn kenn lay ñëw, waaye waxut ñan ak ñan la. Ñoom sax bu dul lii, xëy na léegi tey ñu baree bari ci àdduna bi dem foofu ca États-Unis, ndax assemblée générale bu Nations Unies bi léegi mu ñëw. Gis ngeen ña taxawaay bu ñaaw bi nga xamante si ni américains yi def nañ ko ndax palestiniens yooyu. Waaw, loolu daal la wax moom. Leeralut comme ñan ñoo fay ñëw noonu, waaye daal wax na ne moom fi mu toll ni kontaanut, bëggut dara situation yi nga xamante si ni moom moo xew ci guerre bi fi mu toll ci jamono diggante Russie ak Ukraine. Nee na fi mu toll nii moom loolu kontaanu ci. Loolu mi ngi ko wax après bi ko journaliste yi laajee attaque aérienne bu rëy rëy boobu nga xamante si ni moom la Russie yi defoon ci guddi samedi jàpp dimanche ji. Biñ ko laajee ci la waxee loolu, nga xamante si ni bâtiment yu am na ci bâtiment boo xamante si ni benn siège boo xamante si ni siège gouvernement bi la bu nekk foofu ci capital, amoon na lu ci doon tàkk ndax attaque yu Russie yooyu. Ci la waxee loolu. Waaye nag wax na ne moom fi mu toll nii am na confiance ci ne moom crise bi dañ ko régler balaa yàgg. Ñoom danañ régler diggante Russie ak Ukraine. Ñoom nag wax dëgg Yàlla moom guerre bi fi mu toll nii bu jeexoon fi mu toll nii diggante Russie ak Ukraine, man gëm naa ne américains yi moom da ci jouer rôle bu am solo daal pour mu jeex ci jamono yi. Loolu laa gëm moom. Wuuteeg nag comme yenn guerre yoo xam ne dañuy ñëw rek la ngaa mujj, comme gis Inde ak Pakistan ñëw xeex. Xeex yooyu sax xam nga mënut a yàgg, dañ doon xuloo noonu rek di jàppante noonu, doon nag ñu bari faat nañ ci. Nga ñëw rek teg ci sa loxo wax ne wax naa leen ñu jubóog yooyu. D'ailleurs sax maanaam waa Pakistan dong ñoom ñoo wax, ñooy sant Trump ba wax naan dañ koy def mu nekk candidat sax, dañ koy proposé pour mu gagné prix Nobel de la paix. Waaye waa Inde sax ñoom waxuñ lool. Inde dañuy wax ne mook Pakistan ñoom bu seen guerre bi arrêté tamit Trump taxul, Trump américains yi jubóole wuñ leen, nekkul ne ñoom ñoo tax guerre bi jeex. Loolu sax Inde ñoom loolu lañ wax. Kay ñoo wax ne xëy na nag mën na am fan yi li ñu juboowut moo tax. Ndax gis ngeen Modi mi nu mu tudd sax, man dama koy jaawale. Waaw, Modi moom premier ministre bu Inde bi, gis ngeen ni mu xaritoo woon ak Trump ak léegi ni ñuy sànnante xeer. Dem nañ ba ñu wax ne Trump invité na ko foofu Maison Blanche, waaye yenn médias yi nee nañ dafa bañ. Waaye nag ñoom Inde ay wujj lañ ak Pakistan. Fi mu toll nii rek Pakistan dafa mel ne dafa xaw a gën a jege États-Unis ci yenn côté yi, ci yenn dossiers yi képp, yenn côté yi. Léegi nag xëy na loolu neexut Inde. Gisoon ngeen sax waa ji nga xamante ni moom moo jiite armée Pakistan bi demoon na foofu ci États-Unis, Trump dem dalal ko foofu ca Maison Blanche. Loolu tamit nee nañ dafa naqare waa Inde trop trop sax, naqare na leen lool. Yooyu yëpp bokk na ci yi gën a yokk seen tension ak taxe douanière yeeg yeneen ak yi nga xamante si ni Trump da koy def ak yooyu yëpp. Waaye fi mu toll nii ñoom ay adversaire lañ. Man gëm naa ne fi mu toll nii bu Pakistan xawoon na soriwaat tuuti rek Trump, léegi tey nga gis ñu commencé jubóowaat ak yooyu, bu xawee wàññiwaat taxe yi. Waaye nag mbir mi mën naa dem am fu muy sori foo xamante si nii pour dëpp dootul yomb daal. Trump moom ay mbiram mën naa bañ a yàgg, ginnaaw moom kenn xamul ba xam sax dana continuer wala du continuer, ndax diggante Russie ak Ukraine tey day wax lii, ëllëg mu wax lee. Waaye moom ay mbiram sax même bu doon dafa constant sax nekk ci benn mbir rek sax ci ay mbiram moo dul yàgg, ginnaaw moom benn mandat kese la mën a defaat, ndax njëkkoon naa def premier mandat te États-Unis seen mandat bi yàggul, 4 ans képp la. Te fi mu toll nii rek janvier ak léegi fii léegi mu yàgg, xam na kon ay 300 et quelque moom moo koy dese. Président Ukraine moom démb dafa wax ne ndaje moom nga xamante si ni moom la président Vladimir Poutine defoon ak Trump foofu ci Alaska. Nee na loolu dafa may waa Russie lu ñu bëggoon. Loolu wax na ko moom président Ukraine bi. Wax na ne malheureusement tamit ndaje moomu Ukraine teewu ko woon. Mu daal di wax ne dama jàpp ne fi mu toll nii Trump dafa jox Poutine li nga xamante si ni moom la bëggoon, ndax moom Poutine dafa bëggoon trop sax maanaam dajeek Trump, te nee na loolu ginnaaw loolu la bëggoon te ndaje ma am na, kon la mu bëggoon am na ko, te nee na loolu moom nekkut loo xamante si ni lu neex la. Mu daal di wax ne Poutine bëggut a dajeek man, waaye nag moom li mu bëgg mooy dajeek président Amérique, su ko defee daal di wan ñëpp ne ay photo ak ay vidéo wax ne moom mi ngi foofu lii. Loolu moom mu daal di wax ne pour ñu jeexal guerre bi nag, loolu dafa aajowoo ñu yokk pression bi nga xamante si ni américains yi ak européens yi dañ koy teg ci kaw Russie. Loolu moom pour guerre bi jeex dafa war a yokk pour ñu teg ko ci kaw Poutine. Waaye nag nee na ba fi mu toll nii am na ci ñenn ñoo xamante si ba fi mu toll nii ñoom ñoo ngi continuer di jënd pétrole ak gazu Russie bi, te nee na loolu nekkut lu jaadu, lu manu. Mu daal di wax ne dañoo war a arrêté di jënd ak buñ ci mën façon yi bu ci mën doon ci façon kii yu énergétique yooyu waruñu ko jënd ci Russie. Mu daal di wax ne wenn yoon woowu kese nga mën a jaar pour nangu ngànnaayu Russie, te ngànnaayam mooy kii bi mu am pétrole bi, gaz bi. Mu daal di wax ne wax loolu tamit, daal di wax ne man duma dem foofa ci Russie, waaye nag bañuma dajeek Poutine. Xam ne ni mu waxee daal moom président Ukraine ba ñu te dajeek Poutine boo dégloo discours bi, waaye xëy na moom foofa ca Russie googu Poutine bëgg ñu daje fa moom la nanguwut. Xëy na bu ñu doon daje fa neen du ko bañ. Li ma fàtte woon wax ba tey mooy Trump dafa wax ne ñoom tamit pare nañ pour jëlaat sanction yi yees teg ko ci kaw Russie. Loolu wax après ay waxtu bu bi Russie defee seen attaque bu rëy boobu ñu def foofu ca Ukraine, ndax dañ ko laaj dal journaliste yi ñooy dugal ku ne dañ ko laaj ndax pare na pour teg ay sanctions supplémentaires ci kaw waa Russie. Trump daal di wax ne naam, dégg ma naam sax waaw rek, te nee na pare na pour loolu, waaye indi ci woon ay détails. Waaye nag loolu da ko wax après lu ko jiitu tuuti nag moom secrétaire trésor bu Amérique moom dafa wax ne yokk pression économique bi nga xamante si ni dañ koy teg moom waa États-Unis dañ ko bokk ak waa européens yi, bu yokk pression bi ñuy teg ci kaw Vladimir Poutine ci wàllum économie, loolu mën naa forcer Poutine pour mu dugg ci ay waxtaan pour jàmm am. Mu daal di wax ne jël ay sanctions ak ay taxes douanières teg ko ci kaw réew yi nga xamante ni dañuy jënd pétrole russe bi, nee na loolu mën naa tax économie russe bi daal di daanu complètement, te nee na loolu dana pousse Poutine mu daal dem ci table de négociation. Démb nag Israël am na ci ay drone yu ñu fa lancé, am na ci benn boo xamante ni sax ci benn aéroport foofu moom la dal Ramon nekk ci sud réew ma, ba am nee nañu am na ci ñaari nit yu ci ami gaañu gaañu ndax drone boobu. Léegi nag lanceur d'alerte nu ma ko mën a waxee sax mooy safaaratu inzaar yooyu di sone rek bu yëf yi ñëw, su ko defee gars yi mën a daw. Xëy na yëf yi di leen a bett ak yooyu, ba am na ñu ma dégg ñu ne ci yenn zone yi sax sonewut, xëy na bokk na ci waral yëf yi. Léegi nag loolu gars yi nekk fële ca Yemen moom nee na ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko def. Ba looloo tax sax ñoom aéroport boobu wala seen espace aérien bi ñoom waa Israël dañ ko tëjoon, dañ ko taxawaloon daal di tëj aéroport boobu. Loolu Yahya Sariya bu Hussein yi moom moo wax loolu, wax ne ay Israël def nañ loolu ndax drone moom ci ni mu waxee neen am na ci beneen drone sax boo xamante si nii ciblé na benn Cible militaire boo xamante ne bu sensible la foofu ca ville Israël. Tey ji suba rek, sànq nii rek maa ngi gis tamit ab attaque boo xamante si ni dañoo wax ne def nañ ko foofu ca Israël, foofu ca Xudsu. Foofu ca Xudsu la am ba 6 israélien yoo xamante si ni rey nañ leen ci, ak yeneen 15 yu ci amee ay gaañu gaañu. Loolu tey ci suba la am ci Israël. Ñoom nag ña nga mer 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 seen kilifa yi, ba gis naa sax seen chef d'état major bu armée Israël bi di wax di ñu ne day def ab kii benn toq yu man am ni yan mooy benn évaluation de la sécurité boo xamante ne moo ngi koy def.